Yàlla, waaye noonu ko xamee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay jëfam. Li ñu tuddee maanaam sunna mooy lu mu wax wala lu mu jëfee sax ca, ak loo xam ne jëfe nañ ko fi moom mu bàyyi ko ca, ndax moom sañu la gis lu ñu jëfe te du dëgg mu noppi ca, sañu ko. Loolu moo ñu xamal suñu diine. Kon alquran ji bala nu cee mën a xam dara jàng arab. Bu nu jàngee arab, arab ya nga xam ne ñoo fekk woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran di wàcc, ñu di ko dégg di tuub, wala ñu di ko dégg di nangu, naan lu mel ne wax ji Muhammad di wax kenn xamul lu mu doon, wax ju yéeme la, ju doy waar la, ba boo tuubul it da nga nangu ne bis boo ci xuusoon tuub, boo ko dégloo lu bari da nga tuub, nga jàpp ne ak njabar la sax dawal. Arab yi xamoon nañu loolu, ndax quraanan arabiyan waxi arab la. Noonu ko ku gëm ak ku gëmul di déggee di ci waaru, moom nga dégge ko noonu di ci waaru, te mooy ni ma waxee woon tadabbur ak tafahum bokkul ak di ko firi, bokkuñu. Li tax ma ne la firi mi fa nga toll nga koy firee, te fii nga toll bu fekkee ne jaamukatu Yàlla dëgg bu ëllëgee nga weesu ko. Ma ne la boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaañu Yàlla yépp ñu naan ñuy tuub naan seeni bàkkaar, bàkkaar yi ni mu demee moo di fi seen xam-xam toll woon ci Yàlla fañ ko tegoon, ba ñu buñ toogee ab diir weesu ko ba nga xam ne fañ tegoon Yàlla dañ koy tuub di ko réccu, weesu ko weesu boo xam ne dañ koy jàppe ne bàkkaar la di ko balu suñu borom. Ndax dégg nga li ma wax?
Waaw, dégg nañ li nga wax.
Waaw.
Maanaam ñu bari dañ la tere firi alxuraan te bala ñoo pare wax la aaya.
Waaw.
Na suñu borom nee na nangam.
Mooy li ma wax léegi, ma ne la arab yi, yow mi jàng arab xam nga arab, arab yi dañoo dund arab muy seen langue, ñu xam arab, daawuñu ko firi, waaye ma ne yéeme gi mu yéeme, wuute gi mu wuuteeg wax yi, niñ ci ni mu leen daan yéeme ba ñu jaaxle, ba ñenn ñi di tuub, ñenn ñi di daw defe ne am njabar la. Yow mi nga xam ne gëm nga Yàlla ba noppi te am nga xam-xam, ngay yër alquran. Alquran dafa am aaya yoo xam dafa, alquran dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxra mutashabihatun. Xanaa xam nga ne nit ki nga xam ne dafa am cangaay te war a sangu te mun la sangu, araam na ci moom mu fab kaamil bi wala mu tari alquran lu bari, waaye may nañ ko ñetti aaya ak ñeenti aaya ak yooyu mu di ko jàng. Kon ki nga xam ne day def ishad, mu wax ñetti aaya wala ñeenti aaya yoo xam ne sax du ko firi, loolu kay moom jotewul ak firi alquran ji dara. Ndax boo gisee ñu ne laa yamassuhu illa almutahharun, ulama yëpp daje nañ ci ne kaamil bi yëpp la, laa yamassuhu illa almutahharun, waaye ñaari saar ak ñetti saar ak ñeent, ñaari aaya ak ñetti aaya ak ñeent mën nga amee cangaay laabuloo sax nga jàng ko, may nañ la ko. Kon bokkul ak alquran yëpp nga jàng ko.
Waaw, nee na loolu la ci teg, mu ne te nun ñu jàpp ne nit Yàlla yépp nga xam ne ni am nañ disposition ci seen borom bañ juddoo, muy ñi nga xam ne nit Yàlla yu ko jege ñun ñëpp dañoo ragaloon alxuraan ba dongo yu bari ñoom dañ daan dégg ñu ne Sëñ Tuubaa daan tere firi alxuraan wax dëgg Yàlla, te ñu bari di waare toujours nit ñi di leen dégg. Nee na ñoom dañ ne Sëñ Tuubaa kat masula tere firi alxuraan, ndax moom gisuñu fenn fu mu bindee tere firi alxuraan, te ñun gis nañ nee na fu mu bind ci Masaalikul Jinaan bi muy lëm lim ngën ji xam-xam, moo di gannaaw tawhid tafsirul Quraan la ci teg. Te nee nañ daal dañu bëgg képp koo xam ne ni mën nga leen a wax lu gën a leer ci ne Sëñ Tuubaa daana ko tere, nga mën leen a jox dalil bu wér.
Waaw, ma ne Sëñ Tuubaa xam ne lu mu daan digle, xam nga ne ñu nekk ci yoon bi te di ay borom xam-xam lool, bari nañu lool. Damay laaj ndax ma dugg ngeen jàkkay Tuubaa jumaa ja ba fekk kuy firi alxuraan, muy ci koor muy ci lu dul koor wala déet? Ndax dem ngeen Gede gis ñu firi alxuraan ci koor wala lu dul ci lu dul koor ñu di ko firi wala déedéet? Ndax feneen foo xam ne itam borom xam-xam yoo xam ne ay murid lañu fekk dem ngeen fekk ñu firi alxuraan wala déet? Li ma leer moo di ne bu fekkoon ne digle na ko, kon jàkkay murid joo dem fekk ñu di ko firi. Man waxuma ne alxuraan bu ko kenn firi, dama ne ulama yi dañ cee wuute, ñii ñii lañ gisee, ñii ñii lañ gisee. Dama ne Sëñ Tuubaa bokk ci ñi nga xam ne ñemewuñu alxuraan di ko firi. Li nga xam ne nag moom la wax ci Masaalikul Jinaan, benn du waxi Sëñ Tuubaa ci boppam. Sëñ Tuubaa waxul bayit woowu naan wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa al hadisu qaalahu daymaani. Kan mooy Daymaani? Muhammadu daal Daymaani moo ko wax, Sëñ Tuubaa waxu ko. Dama ne bayit woowu Sëñ Tuuba waxu ko, dafa rotal waxi Muhammadul Yadaali Daymaani, indi li gën ci xam-xam, ba mu ci jógee indi li gën ci jëf. Loolu la ba mu ne, ba mu waxee tawxid, tawxid dafa xóot, waaye daf ci am loo xam ne farata la. Ne tawxid, tasawuf ci biir tawxid la dugg. Tawxid boo seetee Masalikul Jinaan dafa wax ne taw wa baadu fa tawxidu lil xismayni munqasimun fa saara tawxidayni fa awwalun takallumun wa saani taaruf tunkiran bayaani wa zaaka lil umumi yansubu kama kaana ila xususa qad intama. Sëñ Tuubaa dafa ne tawxid ñaari xaaj la. Tawxid boo xam ne ñëpp ba ko bokk mooy amatu naasi, nit ordinaire yi ñëpp. Yàlla kenn la, tàmbalewul fenn, du yemi fenn, kenn sakku ko, sakkul boppam, jekkiwul jekki am, du lot, lépp lépp lu am moo ko def, te amul dara luy dox ci nguuram gi toll ne pepp suuf te du moom la moo ko namm mu sot ko. Ba masalay tawhid yi jàng jeex. Yooyu nga xam ne li taxoon ñu sos ko moo di philosophe yi daan weranteeg ñoom di poser ay questions, jullit ñi seeni ulama di leen tontu ba seen tontu yooyu bari ba mujj nekk ab xam-xam, ñu def ko mu di ay téere ji di ko jàng di ko jàngale ngir défendre, ñu ngi ko tuddee ci tubaab l'apologie défensive, pour défendre tawhid ji la. Noonu nga xam ne tawhid noonu la amee nag loo xam ne mooy bitti bi, am na it loo xam ne mooy biir ba. Biir bi nag la wax ne dafa ne li anna tawhid la li takallumi hawaahu kulli muminin wa muslimi. Tawhid bi nga xam ne ahlul kalaam, ahlul kalaam mooy l'apologie défense jooju ma waxoon, ahlul kalaam yi ñooñu di weranteeg falasifa yi, maanaam philosophie yi, xam-xam boobu bu ñuy jàngale la, bu ñu tasaare la, ñëpp a ci yem, ku ne xam na ko, bépp jullit boo xamul nañ ko waxee fas nga ko ci sa xol, mooy amul benn jullit bu jàpp ne yàlla dana lott ci dara wala dana umpale dara wala dana tële dara. Noonu nag tawxiid demee nekk ñaari xeet, li nga xam ne moom nga mujj wax mu tegu ci it noonu la demee, ñaari xeet la. Bu fekkente ne tawxiid daf ci am foo xam ne xóot ca, yow gis nga naari gànnaar yi baatu maa boobu maaya, inna allaha maana maa yakunu min najwa salaasatin illaa wa raabi'uhum wala xamsatin illaa wa saadisuhum wala adna min zalika wala aksara illaa huwa ma'ahum. Maa yi ànd gi tekki ànd, te suñu borom wax ko ci alxuraan lu bari, amul ñaari nit ñuy déeyaale wala ñett lu dul ñaari nit ñi lu dul maa leen ñetteel, ñett ñi lu dul maa leen ñeenteel, ñeent ñi lu dul maa leen juróomeel.